Waaw, d'abord dañ koy ñaanal Yàlla mu génn ci xat-xat yi nga xam ne ci la nekk fi ñu toll nii, parce que tamit benn nit warut a mën a yéene kenn moroomam safaan. D'ailleurs loolu ñu ngi koy ñaanal baax a baax mu génn ci. Bon, xam nga dafa am ñaari terrain quoi. Quand dañu nekk ci terrain politique, nekk tamit ci pré campagne, am na sañ-sañu wax dëgg Yàlla dem seeti ñi nga xam ne war na leen a seeti fële ca Bakel, bu fekkee dafa yor ànd ak yeneen ci seen waa coalition bi, pour mën a dem yóbbu ay ndimbal ak yu demee noonu. Mais il y a un mais. C'est-à-dire que li ma ci yaakaar bokk sama yaakaaru bopp, maanaam tamit xëy na damaa juum, mais xam nga tamit chef de l'État parfois bu nekkee ci benn zone dafa def tournée, te zone boobu tamit avant ñu mag kii bi fa Diomaye ñëwee wàcc avion, ñu solal ko tenue militaire bi. Dafa am benn conseil militaire boo xam ne bi jot nañ ko def foofu, waxtaane wàllu sécurité foofu yépp quoi. Te tamit gis nga zone Bakel bi ba ba ngay dem Tambacounda, ba ba ngay dem Kidira, ba ci frontière Mali bi, dafa am yeneen yoo xam ne yii depuis Azawad yi nekk Mali, entre frontière Mali bi ak Mauritanie, dafa am ay problème de sécurité yu am foofu. Léegi nag le gouvernement dafa jël ay devant, am na ay postes de gendarmerie yoo xam ne dañ leen dugal ci biir frontières yi. Léegi nag comme le chef de l'État était ci zone boobu noonu, li ma jàpp ne xëy na loolu la, duñ bëgg xëy na visite du chef d'État bi am leen lu ko perturber. Parce que tamit xam nga kujje politique, chef d'État moom mooy président Bougane, mooy suñu président, c'est le président de la République du Sénégal. Te kooku buy jógee bay dem dafa am benn affaire protocolaire boo xam ne daf koy topp, moo xam police la, gendarmerie la, toutes les mesures dañ ko nécessaires dañ koy jël. Xëy na foofu laa yaakaar ne rek su fekkente ne am na rëq-rëq bu tax ñu arrêté ko, xëy na loolu la. Mais de toutes les façons tey la war a jàkkaarloog procureur bi, et je crois que bu jàkkaarloog moom mën nañ ko libérer, après mu delluwaat ci activité.
N'est-ce pas? Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla.
Waaw, moom de xanaa dooree masawu Bougane, ñaan borom bi defalaat ko féex ba mu dellu si ci njabootam ak i employé am. Léegi nag njàngat yi moom mën naa yaatu lool, ndax dafa am léeg-léeg mettit yuy dal askan wi, te man bëgguma mettit yooyu kenn di ko politiquer. Ci benn côté kenn waru koo politiquer. Xam nga ñaar mooy askan wi nga xam ne dañoo am mettit, nit bëgg leen a dimbali, man ngaa fexe ba ndimbali àgg ci ñoom, te du caag yi ne da nga koy jëfandikoo ngir am ci bësu politique wala nga ciy am loo ciy récolter. Loolu nag ni mu valable ci opposition bi, noonu la valable itam ci pouvoir bi. Beneen bi ci des ci wàllu kilifteef, gis nga Nicolas, képp koo xam ne day wut di foye ñi nga xamante ne ñoo yilif, man ngaa am itam ñu di la foye te doo ko tey. Man rafetluwuma ki sol te ni taxaw, nga xamante ne moom bi mu taxawee doo gisati ne Diomaye Faye moo taxaw président, wala Ousmane Sonko moo taxaw, wala Bougane Gueye Dany moo taxaw. Mais soldat bu taxaw boo xamante ne sécurité sénégalais yi ci boppam moo ko yitteel. Maanaam moo xam sécurité président la ak sécurité président Bougane ak keneen ak keneen, sécurité yépp moo ko yitteel. Kooku ni ma gis man ñuy xëxantee ak ñoom ci image yi, nga xamante ne day mel ne day wàññi seen daraja, c'est-à-dire loolu bokkut ci image yi nga xamante ni dama koy rafetlu. Alkaati bi tey boo doon jaar fii ci tali bi nga ñëw tey mën la dëppal, yaakaar naa ne li gën a jaadu rek mooy boo ko gisee ci gisin wi nga xamante ni mooy gisinu defar, da ngay xam ne kii dëppal gi waxuma ko ci coobaree boppam, waxuma ko ngir bëgg maa sacrifier, waxuma ko ngir dara, mais sécurité la. Ñun ñaar ñëpp la concerné. Sécurité bi ni mu jàppee ne noonu lay sécuriser président, yow itam noonu la lay sécuriser. Gis nga Ousmane Sonko mi bi mu nekkee
Nicolas, dëppal mooy retournel.
Waaw kay, Ousmane Sonko mi bi mu nekkee fii ci kër góor gi, génn na di julli ji àjjuma. Bi mu agsee, alkaati yi ne ko doo julli ji, pourtant dafa taxaw di wax ak ñoom ci kanam gu fecceeku, wax jox leen ñu wax delloo ko, mu dëppaat dem dugg këram. Te jamono jooju bu fekkonte ne fipp na ne damay julli ji, sama diine ma ko jaral, sama nangam, askan wu bari danañ ànd ak moom. Waaye tey jii bu toogaatoon kon tey ñu ne nit a ngay def nangam alkaati yi, wala ma ngay ba ma xënteeg ñoom, loolu kon dana nekk loo xamante ne nii lu jaaduwut la. Ñu bàyyi xel loolu nga xam ne réew mi moo ko moom, muy mu nekk wàllu sécurité, nekk askan wi ak seeni jafe-jafe. Ñiy politique buñ politiquee jafe-jafe askan wi, waa Wélingara ak waa Bakel ak ñeneen ci jafe-jafe yi, ku leen bëgg a dimbali na fexe ba ndimbali àgg. Bu loolu jàllee ba jafe-jafe yi jeex, ku bëgg a politique wàcc ci terrain bi politique, loolu moo gën.
Tout à fait, merci Mbacké. Li nga souligné dafa am solo parce que am na cause yoo xam ne wala sujet yoo xam ne defe naa daf ñu war a dajale, waruñu féewale.
Très bien.
Cause bu mel nii wala sujet bu mel nii la xew ca nord du Sénégal, Ça devrait plutôt nous réunir plutôt que de nous désunir, n'est-ce pas?
c'est le contexte. Très bien. Contexte bi mooy dafa am ñu loru, comme ni ko Mbacké waxee léegi. D'ailleurs sax foofu laa doon bëgg a jëm. Mooy am na ñoo xam ne dañoo yàqule ci lu baree bari ci ndox mi. Avant ñu fay dem, gouvernement bi dégagé 8 milliards de francs yóbbu ko foofu. Ba noppi tamit njiit réew mi, xanaa xamuloo ne bu yëkkatee tànkam rek yow demaaleel na la. Ci ni réew di doxee, Jomaay bi mu demee rek du demaaleel na 18 millions sénégalais yépp pour seet naka la ñuy def ba CRD yi ñu amal ci gox yooyu la ñu fexe ba rapidement ñu trouver une solution durable mu jeex. Léegi nag moment boobu nga xam ne président dafa nekk ci liggéey foofu, quiétude la laaj. Dafa laaj dal. Kenn warut a ñëw pour perturber zone boobu la. Moo tax et puis la sécurité ñoom, xam nga dafa am ñaari affaire yu am. Bu ñuy wax ci politique, politique la comme xëccoonte fii pour def buzz comme ni ko Mbacké waxee, et cetera et cetera. Mais gis nga sécurité ñoom, Buñ la ñoom bu leen buñ xasee ba jox ay ordre, ordre yooyu dañ koy appliquer convenablement. Que nga nekk leader parti, que nga nekk Bougane, que nga nekk Maodo Faye, que nga nekk keneen. Gendarmerie moom buñ ne ko fii bu ko kenn jéggi, kenn du ko jéggi.
Mais loolu politiciens yi xam nañ ko de.
Xam nañ ko, foofu laa jëm.
Ñi fi ne tey ak ñi fi newoon ak ñi ñoom ñëpp xam nañ.
Xam nañ loolu. Léegi nag pour ñu créer benn effet politique, il faut ñu jéem a xëccoonte gars yi nangam ak nangam. Moo tax communiqué gendarmerie, dégg nga, dañu wax ne dafa bañ a obtempérer, c'est-à-dire que dafa bañ a bàyyi mu sedd.
Refus d'obtempérer.
Voilà, refus boobu nag, loolu nag dafa mel ni da ngay défier un homme boo xam ne bi yow sax yow sa bopp moo yor sa sécurité. Par conséquent politique bi lañ ci raxaale. Léegi nag ki ci yore cëggal guyam, c'est le procureur de la République. Maintenant il peut le libérer vite, te loolu lañ koy ñaanal, mais moom moo ci yore dernier mot. La rencontre bi nga xam ne dafa amoon fële ca Diamniadio, xam nga nekkaale na en quelque sorte démonstration de force. Parce que waa Pastef ñoo ko defal seen bopp, malgré que am nay attaques et tout ça, c'est normal que nit ki bu yëkkatee dara kenn ku nekk du tabal ci sa làmmiñ, parce que àddina noonu lay doxee. Mais lépp luñ bëgg a defal suñ bopp, comme ni ko Mbacke waxee, mën nañ ko defal suñ bopp. Te loolu Ousmane Sonko waxoon na ko Tiwaawoon ba mu fa demee, dafa ne jumaa ji ay Sénégalais rek ñoo dajaloo ay milliards defar ko. Kon ñun tamit Sénégalais yi war nañoo dugal seen bopp ne lu ñu bëgg a lijjantee réew mën nañ ko lijjanti seen bopp, mais à condition que tous les Sénégalais ñu def ci seen loxo te bàyyi soxarante bi, te bàyyi demante tànk bi, et cetera. Malheureusement nag foofu loolu mooy suñu problème. Léegi nag ñoom woote nañ comme ni ko Mbacke waxee, et d'ailleurs man sax bëggoon maanaam waa Pastef ñoo woote. Ban wootee lañ bëggoon ci aw nit am nañ ko. Àddina bi yëpp seetaan nañ nombre de personnes yi nga xam ne fees nañ foofu ba tuuru, te sax ñu nekkoon ci biti sax mënoon nañoo feesaat. Wax ma ñu dugg de, ñu ne woon ci biti te mënuñoo dugg rek xawoon nañoo fees ba noppi ñu dégager un demi milliard, 500 millions de francs. Je crois que loolu wane na ne liggéey la boo xam ne bii mbootaay gu nekk ci Sénégal boo doon doxalee noonu comme ni ko daay reegee defe, kon lépp kon Sénégal dox na. Mais kii day gas, kii di suul, malheureusement moo tax du ñu dem.
Kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko fa foofee ca giga meeting bi, yan kaddu nga ci jàpp ne yitteel na askan wi?
Très bien, am na ñetti mbir yoo xam ne jàpp naa ne yitteel na askan wi lool. Dafa wax la mu waxoon ci opposition ba mu ca nekkee ne li wér te wér mooy fan leen waxoon ne fa lañ bëgg a jëm, foofa lañ bëgg a jëmee réew ma, te wat naa duñ ci dellu ginnaaw. Cela veut dire que ba léegi seen objectif dara dévoyé gu ko, te loolu moo taxoon ñu fal leen. C'est important nga rappelé waat ko ci kanamu ñi nga xamee ne ñoo la faloon, parce que yow yaa waxoon ne lii tax ñu fal la, nga ñëw rappelé. Mag wolof dafa ne mag lu muy wax di ko répété waat mooy jikkoom. Muy benn élément. Deuxième élément bi tamit am na loo xam li wax na ko, te moom mooy ne lam waxoon ne lépp lu war a leer daañu ko leeral ba xëcc suñu mbokk chrétien boobule, fàtte naa sax tur bi, xaw ma xale boobu yore woon affaire benn rapport bu mu doon def. Pour waxe pour wone ne.
Affaire.
Waaw, loxo yu set. Loxo yu set yooyu, waaw, Jean Michel boobule.
Jean Michel.
Loxo yu set yooyu la nga xam ne waxoon na ko opposition ba xale yi topp ko mu andil. Et Sonko est très intelligent parce que il a fallu que mu wutal ko preuve, mu ne kii moo yore woon dossier bi tel ak tel ak tel, te mi ngi nii, te loolu tamit nangam. Defe naa loolu ak kóolute la muy benn. Ñetteel bi nag.
Donte am na ñu gis ne c'était pas à lui, c'était pas son rôle muy setal ak muy wala muy condamné.
Ba léegi Non, ba léegi setalul. Dafa ne kii moo set def li nga xam naa nga, mais justice moo yore dernier mot bi. C'est-à-dire que xam nga wax moo tax Sénégal naqaree waxee quoi. Xam nga àddina moom yàggagul fi mu toll nii.
Mais loolu Setal la nag, alaaji.
Non, a façon waxin la.
Taxaw ne kii liñ koy tuumaal amut ndax nangam ak nangam moo ko def.
Non, waxu ba
Defaraat contrat yi ba loolu jural ñu nangam ak nangam, loolu wax Setal la.
Non. Non, waxul ba léegi ba ci wolof newul kii def comme ni nga ko waxee, waxewu ko noonu. Ba léegi Sonko waxul loolu. Ousmane Sonko dafa ne.
Looy xaar mu wax ko pour nga jàppee ko
Dossier boobu dossier boobu nga xamee ne moom lañu yore woon. Kii moo demoon defaat toppaat affaire yi ba nga xam ne benn dërëm kiiwu ci, ndax dafa renégocier waat affaire yi.
Maodo, li ngay wax nii ñëpp a ko doon seetaan.
Justice nag moom, Léegi nag justice
Tuuma yi la wax dane scandale yi ñuy wax ci biir session beeg liñ fi yoragoon ak yooyu. Benn scandale amu fi.
Oui, parce que
Amut ci ONAS ak Cheikh Tidiane Dièye, noonu la ko waxee. Daal ne amut itam ci ASER. Daal di woo directeur u ASER mu ñëw, mu taxaw, mu wax, mu wane ko ci mbooloo mi, wax ne dafa renégocier ba mu jur nangam ak nangam.
Waaw, mais Mais si ñuwul justice ba tey.
Loolu kay setal lay tekki. Non, waxuma ne si lay tekki.
Setal mooy
Non, li Maodo lii la ni ko wax ne la dafa am ñu wax ne moom wërta setal, wërta taxal, nga ne non setalut.
Waaw.
Laa ne la dafa setal.
parce que Xam nga lu tax setalul? Xam nga
Léegi nag yoon mooy dëggal wala mu weddi, waaye moom dafa setal.
mais Xam nga, non, xam nga setal ak leeral bokkul. Setal dara ak leeral dara, ay wolof la ñuy wax, bokkuñu. Diw mii day ñëw na waaye dara amul fii, moom lam gis la wax.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu.
Waaw, lam gis la wax. Kon moom mi ngi setal.
Waaw, non, ah, loolu commentaire la. Waaw, loolu moom tawil la.
Est-ce que jaroon na ko bu fekkente ne yoon a ngi fi di liggéey, dossier baa ngi ci yoon, ñiy def wàllu politique, yow nga wax ci, ëllëg bu yoon waxee li nga wax, ñu jàpp ne influence la, dañu mel ne gannaaw yaa ngi wax ne am na ñoo xamante ne dañoo lekk alalu réew mi, bu ñu amee maanaam majorité dañ leen a war a àtte, dañ leen a war a nangam, dañ leen a war a nangam, ñëpp jàpp ne ñooñu kon taqal nga leen. Nga taxawal keneen ci wet gi muy sa njaboot, nga wone ne setal nga ko, kon da ngaa taqal setal loolu itam am na lu
Non, setal tribunal la koy def. Xam nga ba tey foofu am na sew-sew. Setal moom tribunal rek ko mën a def. Ousmane Sonko dafa leeral waaye setalul. Leeral nag ay wolof la ñuy wax, mooy dafa wax ne kii moo def li, benn nangam amul, yem fa. Xam nga même bu fa yemee léegi nag am na wala amul, comme mbir maa nga ci yoon, bu yeggee ca njobaxtan la, lu baat boobu mooy am solo. Waaye moom mënagunoo àtte Ousmane Sonko léegi ne parce que il n'est pas du justice, du avocat, du procureur. Kooku moom il faut ñu xam ko ba pare. Léegi nag ci politique lañ nekk, nous sommes dans, xam nga nag en matière politique, ni ma koy faral di waxee, lambi golo la. Te tamit c'est le chef du gouvernement. Gis nañ fi benn président boo xam ne bii dañ ko wax ne ko tel ak tel ak tel ak tel dossier mën a maaj teg sama loxo te du justice. Ah, xam nga loolu lépp nag.
Mais rupture lañ wax de, loolu moom dafa war a jeex.
Non, loolu non, li passé lay wax, li koy waxatuma ko.
Yooyu moom Bu mu fi amati.
Loolu moom dootu fi amati. Loolu dootu fi amati. Moo tax non dama Non, c'est vrai que dama bëgg a justifier un tout petit peu le comportement de Sonko à ce niveau.
Comparaison, def dara.
Et c'est l'occasion, puisque vous le soulignez, c'est l'occasion aussi de saluer et rafetlu itam taxawaayu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Daan na fi am yu bëri yu bëri yoo xam ne situation yi ni mel bu amee, da ngay gis njiitu réew mi ni mu ciy impliqué woo, impliqué image am, impliqué suñu ay institutions et tout cela, ba ci suñu koppar. Mais ñu gis ne njiitu réew mi mu ngi focus ci leneen. Njiitu gouvernement bi, donte moo ngi jiite gouvernement bi, ndax démb amal na daje bu mu am ak gouvernement bi jëm ca la xew ca nord du Sénégal, waane itam moom mi président partem di Pastef itam mu ngi yëngatu ci wàllu politique bu baax a baax a baax. Donc séparation yooyu ñu doon xeex boobook léegi. Léegi ñu ngi koy gis ci jëfin. Te loolee itam on espère que dina continuer.
Très bien, xam nga parce que moo tax ma ni politique lañ nekk, parce que Ousmane Sonko ba mu nekkee foofu di wax, man dama ko jàppee ku jiite Pastef di wax. Comme ni ko Mbacke waxee léegi ne waa Pastef lañ doon woo parce que dañoo jëm ci ay élections. Mais donte sol na mbubbu premier ministre, mais nañ ko teg, buñ ko xoolee bët boobu dootul mën a garawati. Parce que ñu koy attaqué ñëpp ci politique lañ koy attaqué, mais attaqué gun ko ci gestion parce que mën a gun xam lu tax. Et d'ailleurs xam nga dañu wolof dafay wax ne ku man da ngay def li ma def ba noppi door maa dëkk. Dama ne ban parti depuis 1960 moo fi de damay dem ci élection ne du ma laal dara lu jëm ci état bi? Amul. Amul ci histoire du Sénégal. Benn Waaw, ku mën na def.
Booy wax nekk ku mën na def.
Te moom sax wax na ku mën na def.
Slogan bi ci
Mu ngi doog, mais xam nga tamit wax dëgg yàlla man su Nicolas lu ma la contre contre contre, xam naa ne mën ngaa animé. Xam nga tamit waaw, lëg moom loo ko contre contre xam ne nopp yi gudd na, mën naa daw. Cela veut dire en d'autres termes que li fi ñoom Ousmane Sonko def depuis, damay défier Sénégal yëpp, depuis l'indépendance y a aucun parti politique bu jëm ci élection ne du ma laal moyen état bi, samay moyen bopp laay demee. Waaye léegi nag ku man defal loolu, ku ko mënul nga toog ci kër gi.
Quand même, merci Maodo, loolu leer na. Mbacké, Li leer ba leer mooy Pastef réussir na son coup.
Waaw. Wane na
Ndax wane na dooleem d'une autre façon aussi, et ça aussi mënuñu ko natable.
Wane na dooleem de. Xam naa bu doon day xuppe daal moom, li ñu naan xupp yar bu njëkk bi daa war a dal. Mooy yar bi moom dal na bu baax. Léegi nag opposition moom li mu war a def kon mooy moom itam natt dooleem, wane dooleem, woote moom it ci benn stade, natt dooleem moom itam, laaj nit ñi participation, ne man tam du ma génnee samay fonds yi bopp di ko ci def. Yéen ñi bëgg ma demal leen assemblée, jox leen ma seen alal ngir ma dem ñu xool ba xam. Léegi loolu moom taxawaay la boo xamante ne loolu lañ ciy xaar. Beneen bi ci des nag, li Maodo doon wax léegi, xam nga nit ñi itam damaa yaakaar ne léeg-léeg yu baree bari dañ ciy gëmmu te dañ ko war a xool. Ndax bari na man ñoo xamante ne ni ay kilifa lañ ci gouvernement bi, keroog bi ñu ñëw foofu sax andiwuñ seen oto yi nga xam ne oto yi seen ay oto yi fonction la. Premier ministre bi ci boppam bi muy dem, ñi nga xamante ne ñoo ko escorté ñëpp amu ci loo xamante ne nii loo xamante ne mbirum état la wala dara. Maanaam jéem nañoo def telle sorte que wane ne politique wuñ li nga xamante ni mooy institution yi wala doole ji nga xam ne moom ngeen ñu fale wala li nga xam ne mooy pouvoir bi. Te loolu ñun loolu lañ bëggoon.
Tout à fait.
Loolu itam bu ñu ko tàmbalee am mu nekk benn natt, dañ koo war a gëmee noonu. Yaakaar naa ne daal taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ak yaakaar ji ñu am, parce que Nicolas, espoir mooy tam mooy bàyyi nit fu mu nekk. Nit bu amatul yaakaar soxlaatul muy def dara. Kenn ko da nga am yaakaar ci li nga nekk, yaakaar jooju ñu koy dundal. Ñi teewoon fee ñëpp ci ay sénégalais, wax dëgg yàlla, ku leen respecté doo leen néewal li ñu doon def, jàpp ne ay dof lañ. Xanaa da nga jàpp ne ay nit ñu nitee fa nekk, boroomi xele fa nekk, waaye daa am ci kuñ am ci moom yaakaar. Biñ ñëwee ñoom ñëpp ñu rancé ci ginnaawam di ko déglu lim leen wax, ñu fas ko yéenee def. Mu laaj leen majorité assemblée nationale ngir ñu gën a mën a liggéey, mën a jàppale président de la république bi nga xam ne teewu fa. Nekk.
Nekkatut maanaam membre bureau ci parti, nekk ab président cundum boo xamante ne nii dafa fas yéenee liggéey Sénégal, ànd ak gouvernement bi, parti politique bi ñoom di def seen ay mouvement politique. Loolu war nañ koo mën a nangu, def séparation yi te ñu ànd liggéey yi. Léegi suñ ay règlement yi compte bopp, ñu koy régler ci politique, bañ koo régler ci li nga xam ne réew mee ko moom. Bu boobaa dinañ ci mën a jariñu. Jàpp naa ne changement dina am ci politique bi, incha Allah. Changement dina am bu baax a baax a baax a baax, parce que keroog bi ñu lancé procès bi fële ca Diamniadio, ca ngay yëg ne réew mi am na fu mu jëm. Réew mi soxla na xam-xam, soxla na njub, soxla na nite, waaye politique itam soxla na léegi di wax askan wi dëgg ak convaincre leen bañ gëmal la seen bopp, man laa jox seen temps, man laa jox seen alal. Bu njëkk politicien buy ñëw da ngay xaar loo may indil, lu mu may indil la ñuy wax. Boo demee campagne yi, ndax joxe na fi nangam la ñuy wax, li ngay wax sax kenn du ko déglu, kenn du déglu nangam nangam. Léegi askan wee ngi tàmbali déglu nit ñi li ñuy wax, xàmmee nañ ñi nite ak ñi dof. Moo tax man jàpp ma ne ay tëj kasoog jàpp ak yooyu sax mooy régler problème bi. Nañ bàyyi waa ji ku xas bay politique, loo bëgg a def def ko, duñ may kenn bës, duñ yokk kenn doole, bàyyi opinion bi ñuy àtte, parce que nit ñaa ngi tàmbalee yeewu te dofuñu. Buñ doxalee noonu, jàmm dana ñooy ci penc bi.
N'est-ce pas? Am na solo bu baax a baax.